Mouvement bi day permettre, dañuy permettre ñun ñi ñu participer ci développement localité bi, parce que bu ñu nee développement, dafa nekk localité lay commencer, maanaam ci benn wa wàññi ci benn lay commencer. Avant ñu naan développement national, dañu naan développement des localités. Ñun fee sa bitim réew, dëkk bu nekk da ngay développé. Bu dëkk yëpp développé woo, après la ñuy wax naan nation bi développé na. Mais am réew mënut a développé wu ba pare dëkk yi développé wuñu. Donc pour cela moo tax ñu ni dañuy créer benn mouvement. Mouvement boobu nag moo ñuy permettre tey jii ci Mbacké ñu booloo ñun ñëpp, boole suñu doole, jéem a défendre ay intérêt suñu dëkk, parce que dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp mbooloo ci Sénégal, mooy dernier recensement yi moom la wax. Donc du coup, mais boo xoolee dëkk bi côté infrastructure, mooy dëkk bi ñu gën a oublier, bi ñu gën a fàtte ci réew mi. Lan moo waral loolu? Maanaam dafa am ñoo xam ne teewaluñu ci dëkk ba, wala dafa am ñoo xam ne tey jii dañ fa war a teewale, teewaluñ ñu fa. Mën naa am nag ñu ngi góorgóorlu, mais dañoo doyut, te lu benn man ñaar moo ko dàq. Moo tax képp koo xam ne tey jii Mbàkke nga jóge, Mbàkke nga cosaanoo, dañ lay ñaan nga ñëw ñu ànd liggéey ngir suñu localité, parce que dëkk bi kenn ñu ko développé, ñun ñoo koy développé suñu bopp. Lu ñu mën di nekk, fu ñu mën di nekk, dañoo war a xam ne tey jii lu ñu mën di am fii moo ñu ko jox, te fii la ñu war a dellusiwaat delloo si fi li ñuy joxoon, parce que daf ñu lebaloon rek, dëkk bi daf ñu lebaloon. Donc c'est normal bu ñu réussir ñu dellusiwaat fay bor boobu, ba ko defee suñu doom yi wala boog suñu rakk yi ñi nga xam ne ñoo ngi judd si li ñuy daal, nga xam ne ñoo gën dem bitim réew jànge fa ba pare di fa liggéeyee, ñu mën a trouver benn épanouissement seen dëkk bi, mën fee juddoo, yaroo fi, jànge fi, liggéey fi, te duñ soxla demal fenn. Loolu nag mën naa nekk, mais il faut que tout un chacun, ñun ñëpp, ku nekk bay ci waaram, te waar woowu nag dañ koy soog a door. Créer àggale Yàlla rek moo xam, mais ñun danañ door, danañ door, danañ créer environnement bi, exclure ñu kenn, na ñëpp ñëw ñu ànd liggéey suñu dëkk, parce que dëkk bi mënuñoo am lu ko kawe. Wàllum diine amul lu ko kawe, wàllum xam-xam amul lu ko kawe. Donc li ko manqué mooy il faudra que ñu organiser wu, ñu boole waat suñu doole. Képp koo xam ne aussi ak foo mën di nekk, parti boo mën di nekk, nañu développement Mbacké rek ñor. Ñun loolu rek moo ñu yëkkati, développement Mbacké rek, incha Allah. Moo tax tey jii ñu créé mouvement bi di ci woo ñëpp ñu ànd. Mouvement bi ngi tudd Nas Suba Sénégal. Buñ ko si misaal, Sénégal tey jii buñ ko considéré, dafa mel ni mbubb mu xotteeku. Mbubb mu xotteeku moomu nag tey jii il faudra que ñu defar ko, ñëwaat ko ba mu def lii ba mu rafet, ba ku ko gis bëgg kaa sol. Loolu nag moo tax tey jii ñu créé mouvement boobu. Mën nañ ko tuddee sax Nas Mbacké, mais suñu yéene mooy tey jii mouvement bi bu demee ba Mbacké daj, ñu am ay cellules un peu partout au Sénégal, pourquoi pas à l'international. Képp koo xam ne tey jii bëgg nga développer sa localité, mën nga kaa tuddee Nas Suba sa dëkk. Moo tax ñu tuddee ko tey jii Nas Suba Sénégal. Dafa am loo xam ne dañ koy doog a door, mais incha Allahu rabi bu ñu ko suñu borom nangolee, danañ ci dem ba fa suñu kattan yem et ña koy àggale ñu àggale ko, incha Allah.